Bismillahi rahmaani rahim. Fahulun mafailun, fahulun mafailu. Gëjoon naa la nemmeekooti, mbaa jàmmoo am nga ko. Wilew naaru góor laa war di njaabal ko dëkke wër ci biir daara, delluy jeexi jaar-jaar ya andi ko. Ku di donga diglul tey li may fàtte leeti tey, ndaxam def nga loolee laa walakin na xam nga ko. Ba nuy bokk sun ay ndagg yalwaani bépp kër di dox naaj wi daa lakkit sunuy tànk futtu ko. Ba tax sun karaw naajaan, sunuy ñaq dëkke rot, sunuy bët di xonq ak bas, sunuy yére sett ko. Ba dox jot moroomam joj potom fees na col-colol, mën a jig ma yiisa jig te yiisa mu bàyyi ko. Da ngay dugg ak kër ñi di xas laa ko jëppi la, ñi lay ñaagal ak ñay cof di sànnil la xam nga ko. Dañuy fekk kër guy añ ñu dem toog ca buntu ba di xaar desoo looloo yopp kuy donga xam nga ko. Dañuy wax kërug paa ak kërug meeri kërtale, ku nekkit la fiy jikkoo mi ab donga gis na ko. Tafun woote waan lekkit ñu giiroo ko dal di ñëw, da ngay gis ku ñàkk sànni moroomam di ñedd ko. Tafun jooxe waan ci xew dañuy dal di ruube ko, defar xeeti lasper mbaate cokket di fette ko. Yoroon naa fi cokket bis di fett ak di waaja jam ka daa may xamal bettoon masam nopp mu kaata ko. Te léeg-léeg nga daa gis donga sol yére 10 fan ba muy xeeña kay xotteeku taxtil mu faale ko. Te léeg-léeg ñu def gàngoor di wër kër gu talte leem, ñu toog foofa tey seetaan lu fay xeeñ ñu jiiñ ñu ko. Te léeg-léeg ñu def gàngoor di wër kër gu talte leem, ñu toog foofa tey seetaan lu fay xeeñ ñu jiiñ ñu ko. Di wër ci tabax roosey kañaa ki rayi si ndax bëggoon film daa teg ngir lu yey band teglu ko. Bëreeg ndoofa kii làngaakaraateg ya mel ni ñoom di lonkoo potom ndox kaataraay dolli xam nga ko. Mball fiiw darapo ak bajaaraak yeneen ya des dañuy gartanaa gar ab ragal kay du bokke ko. Dañuy lonk lonkal bismillah ñii di bett pes ñi let et ko lan daa def ba loo yor ñu et ko ko. Da ngay toog ne bismillah sinon rek nga àgg teer ci rëkk ak yeneen yiita yiisa itam waaja ñunki ko. Te nappaate neexoon donga lool it te mën na ko di sàcci malaan ak def yeneen yooyu limeefu ko. Ku dul donga moytul xeex akub donga ngir xamoo fa muy jeexe donga tayyi cib xeex de xamti ko. Ni fuy xeexe ak moom mbokk yay ñëw di jënd ko, pexey donga yit daa rëy te sot donga mën na ko. Bëtiy oom segal mboq ak sigil yépp daa ci am koloj siika mag mbotte xëlëm bul di fàtte ko. Te léeg-léega ñaarey xeex nga far feete koy xelal ëfal bët mu waddi ëf kaxam day yoxoosu ko. Da ngay gis ku yor lekkam ku nekk yi daw ak di ñaan mu naan tuule laa leen jox, mu naan tuule laa leen jox, ko laaj rek ma jox ko ko. Nga jox yow kanoon ma moo laaj la moomin mu jox keneen, te yeesaa mu deb baadoo la day dal di lump ko. Te yey mbir dañoo daa def ko duglul ma wax la ko, ba nuy jeexe aareen mbaate xaalis du dunde ko. Te daa nan fi rëb bi mbëtt daa kënt daa pëtëm kutum tëj pitax mbaa pëcc lan daa di defti ko. Di xiiw xiiw di paakaaree ka bul dànq xew na tey kasaa yàq it aw tur ku dib donga am nga ko. Daxaaraaki aliéné ki ngux ndeeru dabbu ak gëdd ak daara mbaar lay dëkke ndax jom du amti ko. Daxaaraaki aliéné ki ngux ndeeru dabbu ak gëdd ak daara mbaar lay dëkke ndax jom du amti ko. Bu jànge jotee ñee am jomay ñii di wàcc teel te àllarba dañ daa maare fun wàcc feete ko. Dañuy woytanaa àllarba neex neex te alxames këllum meew de lan koy woowe neexaay ba gis nga ko. Te aljuma am neexaayam it donga xoolu ko ndaxam samedi baa koy xeeñ ba feetam mu yàq ko. Te léeg-léeg nga gis koo xam ne lum def du bokke ko, lu sëñ daara laaj mooy wax te dëggit du nëbbu ko. Sëriñ daara ak dongam juboo yit de daane néew ndaxam ak bëggam loolee la koy aaye seetlu ko. Ñi lay bul ñi lay football petit camp ki benn camp te léeg-léeg ñu def ñaar sax ci ay camp di séq ko. Bu ñuy football it ket-ket nga jël kee ma wetti kee ñi leen kenn du leen jël mais du tee it ñu teewe ko. Ñi lay kajji ñee ngay xëtt ñee jug di raaxaloo ku yor bal ñu naa waasaay tëral mbaa nga damm ko. Da ngay gis ku kajju bal mën a faf ca kaw li kaw ñu naan ñaan la xoox ñii naa la màngoon ñurul ba ko. Da ngay gis ku kajju bal mën a faf ca kaw li kaw ñu naan ñaan la xoox ñii naa la màngoon ñurul ba ko. Dafoon mat si bañ door ñëw ti suñ coow la dal di bir bu dee ñoo ga ñay fentaati way dal di ànde ko. Na ngeen lal basang jaay géej gi ndax kub bi ñoo ko moom ñi lay ñaxtu naa football bi arbitre yàq ko. Te leen nit da daawul neex ba dàqum njaxas ci ñun ni fun tiima waan koy muñ sunuy xol seral na ko. Dañuy sant sunu waajur yi ñoo jël ñu yóbbu ñu ci biir daara, daara yar ñu jàngal ñu xam nga ko. Yarub daara mooy ab yar ni kun yar ba génne ko, li fiy jikko joj baaxul ñu fab lépp sànni ko. Te koo gisu tey sellam ba fi yéemu ngir meloom amul sikk daara yar ko sellal ko xam nga ko.
Ni doo bëgg dunyaa mbaate ngistal di def ku rëy, dañuy jar la fóot sab xol lu fay tër ñu dindi ko. Geref gaa ñi jàngul baa ko fi def ma wax la ko, ni ñooy tàllu mbooloo bokk kuy xul ñu saaga ko. Te wallaahi buñ sumboon geref réew mi al ko tey, ndaxam lin yoroy kaaraange biir réew mi xam nga ko. Ki lay enseignant lum def ñu nëppal ko kenn du wax, sëriñ daara lum def tey xibaar yépp siiwe ko. Ñi lay noonu waa daara ko tuumaal ko bam sa ngéem ba fi saf jirim tey ngir ndey ak baay de ñeelu ko. Taxawlul te ñaan yow borom kur mi yor, borom kun mi yor li gën mu guddal mu dollil ñu aw wër sa guddu fan mu jox ñu ko. Taxawlul te ñaanaat yow borom kun mi yor li gën mu dollil ñu aw wër sa guddu fan mu jox ñu ko. Ni kon donga yow fonkal sa sëñ daara dee ko wekk ba lum bëgg ngay dox loola lum bañ nga wattu ko. Asalaamaaleykum.